الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قد تحقق الحق والحق عينه وأرسل رسول الحق إلى جميع خلقه، رب العزة والجبروت، صاحب الكمال والجمال والجلال، أعني به سبحانه وتعالى. وصلى الله وسلم ومجد وكرم على نقطة عارف رباني مولانا سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. ورضي الله عن شيخ شيوخ تاج العارفين، أعني به القطب المكتوم وبرزخ المختوم مولانا الشيخ سيدي أحمد ابن محمد السالم التجاني الشريف. ورضي الله عن أبا المنصور وجد المنصور شيخ الذي ولد في غاية ودفن في تواوان، من اسمه ميم ولام ثم كاف، حبيب الله دهر الداهرين، أعني به مولانا الشيخ سيد الحاج مالك سي عثمان. وبعد، أيها السيدة والسادة، أحييكم بتحية من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, ci julli ci sangu-sang yi Mawlana Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu yaakaar, suñu sëriñ, suñu wasiila Mawlana Cheikh Sayyidi Ahmad ibn Muhammad Salimi Tijaani Sharif. Ñu ngi nuyu mbokk yépp fu ñu nit di mën a seetaane suñu émission bi di waajal seen gàmmu. Fu nit mën a nekk rek di seetaan vidéo bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la wàccee sa wàccuwaay comme ni ko Mawlana Sayyidina Muhammad waxee: wa anzilu nnaasa manazilahum. Nit ku nekk foo mën a toog tey seetaan vidéo bi rek, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la ziyaara, ziyaara istimdaad ci ñi ko yelloo, di ziyaara ziyaara mahbuba ci ñi ko yelloo. Di ñaan nag mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci chaîne bi nga xam ni mooy suñu chaîne bopp di Fadidi Prod, nga xamante ni chaîne bi gën ci chaîne yi, rawatina fii nga xamante ni mooy biir Ndar Géej. Fu nit mën a nekk te koy seetaan, ñu ngi lay ñaan nga abonné te partager vidéo yi. Dinañ ci ànd ak yéen ci waxtaan ci wàllu diine, waxtaan ci wàllu tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane, waaye rawatina li nga xam ni moom la ñu dëgmal, nga xamante ni mooy gàmmu gi, émission bi nga xam ni ñoo ngi ko tuddee waajal gàmmu. Ñu fas yéene ci waxtaan ak yéen ci wàllu gàmmu. Mbokk yi, gàmmu la ñu dëgmal. Suñu nee gàmmu nag, xel yépp am na fu muy dem. Fan la xel yi dem? Xanaa fële ca Tiwaawan, nga xamante ni Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu, ñu ko sama sëriñ, sama lépp di waxee, Mawlana Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, nee na gàmmukat mbiru yonent bi la, wala yonent bi Yàllaa ko bind pour mbindeef yépp la, waaye nag lii di cëru gàmmu, Yàllaa ngi ko cëralee Mawlana Cheikh El Hadji Malick, ndax ci moom la mbir mi feeñee, ndax fi mu jaar doon ko gàmmoo moom Cheikh El Hadji Malick ay at. Su gàmmu jotee, dafay jël kaamilu Alxuraan séddale ko moom ak maam Rawxaan Ngom. Su jëlee xaaju suuf jàng jox ko maam, su jëlee xaaju kaw jàng, jël xaaju suuf jox ko maam Rawxaan Ngom. Su fajar gi dee xar, fekk kaamil ba mat na, ñu jël tëj seen kaamilu Alxuraan, daa di def li nga xamante ni, dégg nga, mooy seen ay dog, jël yool bi jox ko Mawlana Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu xam ni nag mbir mi yiw la, woote lu toll ni bis bi nga xam ni ci la Mawlana Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gënee àdduna. Wax naa la ko ci émission bi passé, nee naa la ni la Cheikh El Hadji Malick woote gi mu woote gàmmu, jël ak cofeel gi mu am ci diggante ak Mawlana Sayyidina Muhammad. Nga Maodo su ko neexoon woote bisu boppam, te su woote woon bisam, ñun njabootam dinañu ko wuyu ji, ndax ñun amuñu kudul Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu. Lu tax ñu ne amuñu kudul Maodo? Mooy Maodo dafay sëriñ boo xamante ni sëriñ bu raar la ci bi la jamono, sëriñ bu raar la, raar lool, dafa raar ci adduna, raar ci kawlu bi ba mel ni peruk jamaa ni mu raaree, noonu la Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu raaree ci biiri sëriñ. Na ko góor gi Ousmane Samb waxee woon ca Casamance, nee na Cheikh El Hadji Malick sëriñ la boo xam ni Yàllaa ko yónnee ngir mu leeral kawnu bi. Kan mooy Maodo? Mu ni Alxaaji Malikuna shamsun lana talaat fi kulli ufuqin ashiatin mudiaat. Nee na Cheikh Alxaaji Malik kat di sëriñ boo xamante ni Alxaaji Malikuna. Nee na Cheikh Alxaaji Malik mi nga xam ne mooy suñu sëriñ, moom mi nga xam ne mooy suñu Malik. Cheikhul la, dégg nga de, Cheikh Alxaaji Malik shamsun lana talaat, jant la goo xamante ni Yàllaa ko yónni mu feeñ ci suñu biir ngir leeralaat mbir yi nga xamante ni moo lëndëmoon. Fii kulli ufuqin nag ashiatin mudiatin, gox boo mën a dem ci àdduna bi di nga fa fekk ndongoog Cheikh Seydil Hadji Malick boo xamante ni rek ceeñeeru Maodo la goo xam ni ma ngay leeral ca boobule gox. Su ñu amee nag sëriñ bu mel noonu nag, salman dara sirra hada cheikhi munzu bada wa laysa yaarifuhu ahlul gabawaati. Góor gi nee na soo bëggee xam Maodo, sang bi nga xam ni moo woote guddi gàmmu, moo woote Tiwaawan ngir ñëpp ñëw bokk ànd ak moom màggal guddi gi Seydina Muhammad gane àdduna, seen nee na soo bëggee xam Alaaji Maalik nag sal laajal man dara sirra hada cheikh, ki nga xam ni moo xam dëgg-dëgg mbootig bi la sëriñ, secret bi la sëriñ. Man dara sirra hada cheikh, lu tax mu ni wa laysa yaarifuhu ahlul gabawaati? Nee na Cheikh Alxaaji Maalik radiyallahu anhu mooy sëriñ boo xamante ni caaxaankat du ko xam. Naan sàngara ba ni saay ni barke Alaaji Malik, déedéet, doo ko dégg. Lu tax mu ni wa laysa yaarifuhu ahlul gabawaati? Ñi nga xamante ni mooy nit ñi ñi topp ñi ñu nuuru ci bakkaar dem bam bew ci seen diggante seen borom, caaxaankat pire, nee na du xam Mawlana Cheikh Alxaaji Malik. Tuxkatu yàmbaa bi du xam kuy Cheikh Alxaaji Malik, naankatu sàngara bi du xam kuy Cheikh Alxaaji Malik, kuy génn di taxawaalu, kay jaay boppam ak nangam ak nangam. Góor gi nee na ñooñu du ñu xam Maodo. Ndax ku ñëw ba même boo doon def loolu ba ñëw ci Cheikh Alxaaji Malik xamanteeg moom, Maodo doon sa sëriñ, nee na Cheikh Alxaaji Malik radiyallahu anhu dalay tarbiya ba génnee la ca la nga newoon, ba mujj gi foo taxawee ni taalibe Alxaaji Malik laa, ñëpp yëkkati seen loxo xam ni Maodo rek moo mën a doon sa sëriñ. Allahu akbar. Te loolu Seydul Xawmi moo ko mën a jàngale. Moo ñu wax ni Cheikh Alxaaji Malik sëriñ la goo xamante ni day jàpp ci loxo taalibe yóbbu ko ba mu àgg ci boroomam. Cheikhun taqiyun laa yuzannu bi ribatin ala istiqamatin bil ilahi almuaani. Lu tax mu ne aynu shariati walxaqiqati innahu yahdi almurida li xaalisi al adyaani. Kon dégg nga de, Mam Mansour ni la Cheikh Alxaaji Maalik radiyallahu anhu, lu tax góor gi ni wa laysa yaarifuhu ahlul gabawaat, mooy soo ñëwee ci Cheikh Alxaaji Maalik da ngay fekk Maodo nekk cheikh boo xamante ni cheikhul kaamil la. Cheikh Alxaaji Maalik radiyallahu anhu kaana cheikhan mudarrisan wa kaana cheikhan murabbiyan wa kaana cheikhan muraqiya. Ñetti sifa yooyu yëpp Maodo daf ko boole, moo tax mu nekk cheikhul kaamil. Moo tax góor gi ni la waaw, cheikhun taqiyun la de, laa yuzannu bi ribatin la. Cheikh Alxaaji Malik sëriñ la goo xamante ni ku ragal Yàlla la. Cheikhun sëriñ la goo xam ni moom Maodo taqiyun, ragal Yàlla gi nekk ci moom mat sëkk gi mu mat sëkk tax na Allah Cheikh Seydi Alxaaji Malik su wootee ni nañu màggal guddi gàmmu rek, ñëpp war nañu fëx ànd ak moom wuy ji ko ci wooteem ba mu waxoon ni alaa azzimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu. Wax naa la ko ci bi passé, nee naa la wooteem googu rek mel ni ñëpp dañ doon nelaw de, mel ni rek nag mu yor benn écho buy wax nag alaa yow mi doon nelaw yeewul, yow mi bëggoon xam may ma say nopp ngir nga xam, yow mi bëggoon dégg déglu ma ngir nga dégg. Maodo li tax nga woote lan la? Mu ni azimu laylal wiladati de, waaw ñëw leen de ngir ñu màggal guddi gi nga xam ne ci la Mawlana Sidina Muhammad juddoo. Loolu nag ku ko woote nag ba pare nekk sëriñ goo xamante ni nag cheikhun taqiyun, sëriñ la goo xamante ni ñetti xaraf yi nga xam ne ñoo nekk ci cheikh yëpp la ca nekk moom Cheikh Alxaaji Malik lamboo na mbir googu. Siin ga di siinuk mushahada, yaa ga di yaaw gi yaqiin, xaa ga di li nga xamante ni mooy xaa u xibru. Siinuk mushahada gi mooy fexe ba sa diggante ak Sidina Muhammad rattax dem ba nga jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahratan yaqzatan la manaam. Beneen bi nga dem ba li nga xamante ni mooy yaqin bi nga fekk ilmul yaqin, xaqul yaqin, aynul yaqin. Soo fa jógee nag nekk koo xamante ni xibru lay ne, mooy ki nga xamante ni dégg nga de ku am expérience ci diggante ni muy jàppee taalibe bi, tarbiya ko ba mu àgg ca boromam. Moo tax mu ni la aynu shariati la wal xaqiqati. Su la sharia réeroon neel jàkk Cheikh Seydi El Hadji Malick mooy jëmmi sharia buy dox.
Waaye bu nekkoon sharia rek nga ni déedéet, Maodo matul sëriñ, waaye nag kadalika tamit de aynul xaqiqati, jëmmi xaqiqa la moom Cheikh El Hadji Malick. Lu tax mu ni innahu yahdil murid? Moom Cheikh El Hadji Malick day jàpp ci loxo ki nga xamante ni da nga bokkoon ci ñu bew ba naroo woon bokk ci njabootu Maodo, nga bàyyi lépp ñëw ci Maodo. Maodo day jàpp loxo taalibe bi, yóbbu ko ci boroomam ba mu àgg ci boroomam ci gën jaa rafeti àggin. Dégg nga? Moo tax kat sang bu toll noonu di Mawlana Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu, su wootee gàmmu ñëpp dañ ko war a wuyu. Waaw, su wootee gàmmu ñëpp dañ ko war a wuyu. Xam nga lu tax? Mooy Cheikh El Hadji Malick sëriñ la boo xam ne lu mu woote lu ne Yàlla, Yàlla la ciy jiital ak Mawlana Seydina Muhammad. Moo tax wax la sànq ni la su ko neexoon tànn bisam te su wootee ñu wuyu ji ko, waaye tànnul bisam moom Cheikh El Hadji Malick, benn bis la tànn, mooy bisu Mawlana Seydina Muhammad. Ndax moo waxoon ca ginnaaw ca Xilaasu Zahab ni la: wa laysa li amalun alxaaka yaa amali siwal mahabbati wa taadimi. Lu dul cofeel gu sincère gi mu am ci digganteem ak Mawlana Seydina Muhammad wa taazim nag, ak màggal gi muy màggal yonent bi, jël yonent bi teg ko foo xamante ni tegu fa kenn ginnaaw buur bi subhanahu wa taala. Cheikh El Hadji Malick loolu la def, jël Yàlla, jël Yàlla teg ko ci bérébam, jël Yàlla xam ni moo di Yàlla, moo di buur, ginnaaw Yàlla mu jël Seydina Muhammad teg ko ci fépp. Moo tax Maodo ni na nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jaadu ñu màggal ko. Waaw, dafa jaadu ñu màggal sang bu tedd boobu di Mawlana Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu woote. Cheikh El Hadji Malick su wootee gàmm, nee naa la fu ñu ne siira nabawiya, su sa xel su demee ci Xilaasu Zahab rek nga ni wàcce ko. Moo tax da ngay xam ni cofeel gi mu am ci yonent bi la mu ëmbal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xoolal wax ju rëy ja mu wax Seydina Muhammad. Nee na yow mi nga xam ni yow yaa ma tiim di ma yedd. El Hadji Malick nee na guddi dina jot, ñëpp di nelaw, man Malick Fawad ma toog biir Tiwaawan, lamp yi fay na, gisatuma dara. Ma toog mel ni fi ma toog biir Tiwaawan, Yàlla daf ma ibbil pavillon yi dox sama diggante ak Seydina Muhammad, ma jàkkaarloo yonent bi fa mu tëdd ca Madinatul Munawwara. Nee na guddi dina jot, du ma gis dara luy dox ci kawnu bi lu dul ñaari mbir yi, lu dul petax bi nga xam ni mooy romb ci sama diggante ak asamaan di sab naan kurkutub kurkutub, wala signal yi nga xam ni maa ngi leen di dégg ñuy noomalante, ñuy dàqante ci diggante taatu ndaa yi. Cheikh El Hadji Malick nee na guddi daal dina jot, du ma gis lu dul loolu. Maodo, lu tax guddi su jotee doo nelaw, nga toog mel ni ku ñu sàmmloo biddéew bi, nga toog mel ni ku ñu sàmmloo weer wi? Waaw, mu Alaaji Malick, lan moo waral loolu? Mu ni cofeel gi ma am ci Mawlana Sayyidina Muhammad rek moo tax. Yaa rubba layli bittu saamira an qadin mutajaawiban mutasaajilaati alxamaami, ara alkawaakiba fi sarimi ka annaha shubbat bi ahdaabi samaami samaami. Cheikh El Hadji Malick nee na yaa rubba layli, ba nee na guddi goo xamante ni bittu saamira an qadin, maa ngi fanaan di ngoomaleen ci signal yi, di waxtaan ak petax yi, duma nelaw ndax maa ngay xaatir Mawlana Sayyidina Muhammad, maa nga jàkkaarloog jëmmam ju tedd ja. Moo tax mu ibbee xasida ba: abada buruqun taxta junxi zalaami aw wajhu man yataam rubuu shababi, inna rubua busharati wa amanati wa rabiu qalbi wa hiya xayru siyar. Li gën a neex ci foofu, lu ma lay wax sànq ni la cofeel ji Mawlana Sayyidina Muhammad am, dafa am benn góoru arab bu ñuy tuddee Xays ibnu Mulawih. Nga xamante ni Xays dafa bëggoon benn jigéen ju ñuy wax Layla, daf ko bëggoon ba gëmewu ko, noboon ko. Tax na bis mu toog namm namm Layla, namm ko loolu ba mënu ko gis, muy dox ci mbedd yi, mënul gis Layla. Mu ñëw ba ci bopp koñ ñoom Layla, mu jàpp loxoom ba di ko fóon ci miiru kër ñoom Layla, di raay miiru kër ga di ko fóon. Ma ngay raay miir bi di ko fóon ba naar yi di ko, arab yi di ko tooñ, di ko reetaan, naan ko kii kat dof na, Layla wa tax mu dof. Ba far ñu soppi turam ba tuddee ko Majnuunu Layla. Moo tax nga dégg mu doon wax bi ko naar yi di, waa mbokk araba mi di tooñ, naan ko yow kat yaay dofug Layla bi, bëgg jigéen rek tax na nga mel nii ci moom. Ba bis tamit muy dox ci biir koñ, di dox, di dox ba ci yàgg gisul Layla, mu dox dajeek xaju Layla ba, jàpp xaj ba ndeysaan, fóon ko, fóon ko ci gauche, fóon ko ci droite, fóon ko ba sonn, bàyyi xaj ba ni ko demal. Ñu koy laaj, waaye yow, naan ko xanaa dof nga, yaa ngi doon mum fóon ay miir, pareeguñu ngay fóon akub xaj, yow de dofuk Layla nga. Mu ni yéen, yéen a gis miir, yéen, yéen a gis xaj. Li arab yi de wax naan iza tammal habba jaa junuun, nee ñu amour pur su matee rek dof day dikk. Loolu moo dal Xays ibnu Mulawih. Moo tax nga dégg muy wax bayitam yu tedd yooyu: amurru ala diyaari diyaari Layla, uqabbilu zal jidaara wa zal jidaara, wa ma xubbu diyaari shaghafna qalbi, walakin xubbu man sakana diyaara. Mi ngi naan maa ngi romb buntu kër yi, waaye buntu kër yi may romb yëpp, benn buntu kër safuma ci, benn rek moo ma saf, Muy buntu kër ñoom Layla. Moo tax ba ma àggee ca kër buntu kër ñoom Layla, gisul Layla, mu jàpp miir ba day fóon. Maodo nag ñi defal nànk de, Xaysu kat, Xaysu ibnu Mulawwih, bëgg gi mu bëggoon Layla, kooku mbëggeelu jëmm la de, mbëggeelu jëmm la kase. Moo tax mbëggeel ba danga ko def loo yooyu. Waaye mbëgg bi ma bëgg Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa dem ba lakk sama res, dafa dem ba lakk sama xol bi, dem ba jóge foofu yépp, dem ba jaxasoog sama deret, jaxasoog sama yàpp bi, dem ba nekk sama branché wu ci sama ruux. Ba mbëggeel googu ma am ci Sayyidina Muhammad, man Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu, dara mënutu koo changé. Moo tax mun la farba ala majnuni Layla, daa innani daa addawiyan ma aballa saqaabi. Mu ni bu dee Xaysa ibni Mulawwih ka mu bëgg su xëyee ñu may ko ko, mbëggeel bi kat mën na calmé wu. Waaye man Cheikh El Hadji Malick, moo tax mun la farba, na nga nànku de, nànkul yow mi nga xam ni yaa gisoon Xaysa ibni Mulawwih, yaakaar ni mbëggeem googu keneen mënutul bëgg lu mel noonu. Moom dañu man bëgg naa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbëggeel bu raw loolu. Farba ala majnuni Layla. Lu tax mu ni man Malick Fawad kat yor naa jàngoro joo xam ni bëgg gi ma bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa addawiyan ma aballa saqaam. Docteur lu mu aay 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 mënumaa jox comprimé ba tax sama cofeel gi ma am ci Sayyidina Muhammad, cofeel bi mu nekk feebar bu ñuy faj. Sëriñ mu ñu jël sunguf jox ma ba ma naan ba tax mbir mi faj. Muy ndax jàngoro la goo xam ne dafa të, kenn amul saafaraam. Bëgg Yonent ba jeex tàkk. Moo tax mu ni nag yow mi nga xam ne yaa ma tiim di ma jéem a yedd ci cofeel gi ma am ci Sayyidina Muhammad, wala yow mi nga xam ne yaa ma tiim ci woote gi may woote gàmm di ma jéem a yedd naan ma bidaa la boo xam ne moo xam bidaa mazmuum la wala bidaa mustaxsana la. Cheikh El Hadji Malick nee na bàyyi ma, demal ngal la waaye nànkul. Waaw, ma aazili law xusta ilman lam talu, hal azlu misli lam yakun bi xaraami. Cheikh El Hadji Malick nee na yow mi ma toog di ma seetaan, Maodo nee na koo gis mu koy tiim di ko yedd ngir bëggeel ga mu bëgg Seydina Muhammad, nee na bàyyil kooku, nànkul. Ma haazili law xusta ilman lam talu, yow mi nga xamante ni yaa may tiim di ma jéemal yedd, aazili, yow mi may tiim di ma yedd, law xusta ilman, soo làqoon benn xam-xam ci xeeti xam-xam yi ma yàq gal, Alaaji Maalik nee na lam talum, doo ma tiim di ma yedd mukk. Ndax Maodo waxoon nañ ca Faakihatu Tulaab ni xam-xam kat 360 xeeti branche sharia am na, soo ci peegul benn waroo weddi. Moo tax Maodo ni yow mi may jéem a yedd, law xusta ilman lam talum, soo ba si yàgg mu ni hal azlu misli lam yakun bi xaraami. Ku ma tiim man Malick Fawad ak cofeel gi ma am ci Seydina Muhammad ak bëgg gi ma bëgg Seydina Muhammad, nga xamante ni su ñëpp nelawee du ma nelaw, su lëndëmee kiris maa ngay toog di xalaat Rasulillahi, su demee ba nit ñëpp yaakaar ni tëdd naa, keroog laa gën a mën a jóg di bind, keroog laa gën a mën a jóg di xaacu di bind di tagg Mawlana Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ca nuuni ba nga gis ko ba mu tàmbalee ca laami yamba naan na ruumu sanaa al Mustafa baadama ata sanaaun min al haadi alayhi jamilu. Alaaji Malik nee na yow mi may tiim di ma jéem a yedd, nankul, xanaa xamoo tagg gi may tagg Rasulillahi ba tax ma koy woowal benn, ma koy wooteel benn guddi, muy guddi gàmm, mu fas yéene ko màggal guddi gi nga xam ni ci la ganee àdduna. Te waxoon naa la ni la wa aamun summa shahrun summa yawmun ata fihi lhuda qarnul quruni, ki nga xam ni atam ba mbégte la, weeram ba mbégte la, bisam ba mbégte la, lal sururun fii sururun fii sururun, waaw, wa iidun duna ayaanil uyun. Dégg nga, te gëm loolu nag dafa am. Cheikh El Hadji Malick nee na nag ki ma tim di ma yedd na naan ko, ndax tagg gi may tagg Rasulillahi, tagg gi kat dama ci wuutu Yàlla, ndax Yàlla laa njëkk a gis mu tagg Mawlana Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci taggam gu tedd googu ni ko wa innaka la ala xuluqil azim. Da ngay dégg kuy firi loolu naan la jikko ju moom Seydina Muhammad Yàlla taggeewu ko lu dul jikko ju rafet. Déedéet, taggeewu ko loolu de. Wa innaka la ala la ko wax. Lépp lu ñuy tiim ba naan lii kat jikko ju rafet la, loolee la ko faytee kaw moom la Seydina Muhammad am. Soo jëlee ba yaakaar ni jikko yu baax, jikko yu rafet fii la yam, nee na loolee la ko supérieur la ala xuluqil azim. Li nga xam ni moo faytee kaw jikko yu gën a tedd yépp mooy la Cheikh El Hadji Malick wax ca biir Xilaas rek, min kulli wasfin hamidin haada afala tafdil. Lépp loo xamante ni dafa nekk al awsaaf al mahmuda, mu nekk li nga xamante ni mooy wasful hamid, bépp jikko, bépp melo boo xam ne bu ànd ak ngërmande Yàlla rek, Mawlana Seydina Muhammad moo ca jël raw gàddu ba. Moo tax Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu nii ku may tim di ma jéem a yedd nag nànkul, ndax man ki ma sopp cofeel gi Yàllaa ma ko digal. Yàllaa ni qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Moo tax Maodo ni nag farata la, waajib la ci julli bi lan mahabbatul haadi, waaye waajibun itim Waajib la ba tey itam lan mahabbatul haadi, waaye waajibun tibaau sunnati nabiyina al Mustafa. Moo tax mu teg ci ni wa waajibun, mu teg ci beneen bëy ba ni la li nga xam ni mooy sopp yonent bi li ci ëpp doole. Taatul haadi mahabbatu kada tibaau sunnatin yaati min jumlatil umam. Li mu ci teg mooy lahal alaamaatu qaalu inna aazamaha isticmaalu sunnati min jumlatil umam. Xoolal isticmaalu sunna, yow mi nga xam ni yaa bëgg yonent bi. Cheikh Alxaaji Maalik nag loolu daf cee roy yonent bi ba jeex ci moom tàkk. Moo tax mu doon wax naan: maa jaala Mustafa qadaman fi mawdiin wa rafaahu illa jaaltu qadami fi makaani alladi qad awdaa fihi qadamahu. Nee na Mawlana Seydina Muhammad amul béréb bu mu mës teg tànkam ba teggi li dul li man Malick Fawad dinaa jël sama tànk boobu teg ko fa. Mën na maa gën a gudd la nag baa mu gën ma yaatu rek. Moo tax mu ne yow mi ma tim di ma yedd nànkul, ndax kat tagg gi may tagg Rasulillahi dëgg dëgg Yàlla laa ci roy, Yàlla laa ci roy. Taruumu sanaa al Mustafa baadama ata sanaaun min alhaadi alayhi jamilu. Moo tax ba mu taggee nag tagg yonent bi taggam yu rëy yooyu, ba mu demee ba ca nuun yi rek ñu dëgg dëgg nag madaxna al Mustafa maznan ajiba. Dëgg dëgg mën a Alaaji Maalik kat tagg nañu yonent bi xeeti taggin yoo xamante ni kat taggin gu yéeme la lool. Te wax na dëgg de, ku jël ca laamiya muy nga déchiffrer laam ba mu jox la 30, Maodo génn ca 30 ga. Soo demee ca laamiya naruumu sana al Mustafa, mu tàmbalee ko ca abiyaatam yu tedd ya: laqad haaja qalbi lil xaniini ajulu wa rakbun ila waadi alxaqiqi ajulu wa qultu li ayni in taqallaftu asbuli bi amtaari shawqin kal xaqiqi tasiilu anuuxu kama naaxat xamaamata aykati. Mu jógee foofu sax ni tagg naa, maa ngi sàkku wuutu Yàlla ngir tagg yonent bi. Mu ñëw ci xilaas, jóge na ci 30 ñëw na ci 40, tagg yonent bi lan min kulli wasfin xamidin xaada afala tafdilu rajaul bara yowma muzdahami. Lu tax mu ni wa xaada ma xaada lakin la yumaathalu min tawaadiin wa xushuuci alqalbi wa rafin. Dem ba ci yàgg sax mu ni maa ngi sant Yàlla nag, atmim lana nuurana waqfir jaraibana nag, waqfir jaraibana taqdi xawaijana yaa waasi arruhami. Su taggee loolu nag, tagg yonent bi ci taggin yooyu, ñëwaat ca nuun ya, tàmbalee ci alaa yaa daadu way xaki nabiini bi zikril baani ta'taadil uyuun, dem ba ci digg ba sax nag muy tagg yonent bi xeeti taggin goo xamante ni bihi taabal ilahu ala abina bihi junnuuni zayana batna nuunin bihi bishrun wa ixyaaun li Isa. Tagg xeeti tagg yonent bi xeeti taggin goo xam ne foo ko tagg, foo ko lakk, foo ko teg rek ci balance, ci wàllu balaaxa gu mat, dégg nga, ci wàllu mantiq ga, nga xool ko ci naxwu ga mat ga, ci arud ga mat ga, nga xamante ni parfois mu bind dara nga yaakaar ni daruratu shi'r, fekk Maodo dépassé na loolu, sa xam-xam moo fa àggul, moo tax nga yaakaar ni daruratu shi'r la. Mu wëy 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 ba tax mu tiim boppam nag naan madaxna al Mustafa maznan ajiba. Waaw, xam nga su dee ba tiim boppam ni ma tagg nañu kat yonent bi kat taggin goo xamante ni lu ñu war a wax ci moom wax nañ ko. Moo tax ci waxam ju tedd googu nag mu tiimaat boppam sax naan dail itinaaba qul kull baraya uniilo ma uniilu bil mubin. Waaw, Maodo mi tiim boppam nag naan dail itinaaba, ngal la waay yow góor gi nag li ngay tagg yonent bi nag, awaay dail itinaaba, ngal la waay bul xaabaabal, bàyyil xaabaabal bi, ngal la waay nag yëgal ni lépp lu ñu war a wax ci yonent bi wax nga ko nag. Xul dail itinaaba xul kullul baraya, waxal mbooleem xeeti mbindeefi nañ lépp lu ñu am ñoo ngi ko amee ci barke Mawlana Sayyidina Muhammad. Waaw, ku mel nii, sëriñ bu teddee nii, sëriñ bu matee nii ci Yàlla, sëriñ bu matee nii, wax naa la sànq ni la cheikh la waaye taqiyun la, moo tax laa yuzannu bi ribati. Li tax ma ni cheikhun taqiyun la, dañuy nekk li benn xissa boo xamante ni di nga xam dëgg ragal Yàlla ak Mawlana Cheikh Al Hadji Malick. Nee na ñu gis góor gi dafa am benn njaboot goo xam ni dafa xawoon nëx. Mawlana Cheikh Al Hadji Malick bëgg ko bindal kiis ngir xel bi xaw a neex. La Yàlla waxoon Seydina Muhammad: sa nuqri'uka fala tansa. Waaw, ñun Yàlla dinañ la jàngal te suñ la jàngalee doo fàtte. Nga xam ni mag ñi am na lu ñu lay bindal mu doon kiis. Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu anhu am njabootam gu mu bëgg a bindal kiis, mu xam ni la muy bind meewu bëy lay àndal. Mu bind ko ba pare war ko booleeg meewu bëy, muy wut nag meewu bëy. Mu wut wut wut, xelam dalul, mu laajte kan moo am bëy. Ñenn ci boobu jamono mag ñi den noon ak moom tegtal ko benn jigéen ju dëkkoon ca quartier bu ñuy wax Fooñi. Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu anhu yàpple ci ndaw soosu ni ko moom kat meewu bëy la soxla woon, waaye su doon sagoom moom góor gi dañ koy aal bëy bi mu yar ko pendant weer ci biir këram, nga xam ni daf koy jox ci lekk boppam li muy bayee ci tool bi nga xam ni ñaxam la, jox ko bëy bi mu lekk. Su jógee foofu ci teen bi nga xam ni moo ko santaane ñu bëttal ko ko, Nga xam ne ci ñaqi boppam la bàyyeekoo, ci ndox boobu lañ koy jox. Xoolal rek boobu la mu ñaanoon boroomam ni tahir lana min dannasil xaraami wa shubhatil mujibatil malaam. Loolee moom lay bañ mu dal ko ci bëy bi, tax mu ab bëy bi di ko jox ngooñu boppam, bëy bi di lekk, di ko jox ci ndox boo xam ne xam na fu muy bàyyeekoo muy lekk, ba keroog nga xam ni wóor na ko ni ko xoltu na bëy bi ba lu nekkoon ci bëy bi te xamul fu mu bàyyeekoo rocceeku na, ba li nekk ci yaramu bëy bi jamono jiikat moo ko ko xontee moom Cheikh Al Hadji Malick. Mu door a rat li nga xam ni mooy meewu bëy bi. Ndax lan la mu ñaanoon boromam? Tahir lana min dannasil xaraam. Yow Yàlla, ñoo ngi lay ñaan, Yàlla nga ñu laabalal lépp lu ñuy dundee ba nga xamante ni du am benn takk-takk bi bàyyeekoo ci lenn lu xaraam. Wa shubhatil mujibatil malaam, ak lépp loo xamante ni shubha la, lépp loo xam ne lu lënt la ci lu ñuy dundee, loo xam ne dina waneel yeddeel suñu diggante suñu borom wala yeddeel suñu diggante suñu moromu nit. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan man Malick Fawad nga muccal ma ci loolu. Moo tax jëfe na loolu, te loolu mu jëfe ak piir ci ragal Yàlla la moom Cheikh El Hadji Malick. Moo tax la la Maam Mansour waxoon rek, laa yuzannu bi ribatin, lu tax mu ne ala istiqamatin bi ilahi muaan. Dafa jël tànkam ka teg ko ci ala siratil mustaqim. Waaw, la Yàlla waxoon Seydina Muhammad ni su ngeen bëggee jub, roy leen yonent bi nga xam ne moom la Malick Fawad woote ci gàmmu googu. Mooy lan? In tuti'u tahtadu. Su ngeen bëggee jub, Yàlla waaye looy leen rasulillahi, ndax ku ko roy rek di nga jub. Kooku la Cheikh Al Hadji Malick wooteel gàmm. Mbokk yi, suñu nee gàmm nag, yàgg nañuy jàngale siira yonent bi, na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo, xeetu juddin gu taaru googu, xeetu juddin gu rafet googu nga xamante ni yaa Amina mi ko ëmb, ëmb na rasulillahi dem ba am 6 mois. Sama Alaaji Maalik nee na ëmb na sang ci ba mu ko ëmbee dem na ba am 6 mois, ma ngay jaaxle, ndax saa su ne mu ngi gis ay xeetu mujiza, waaye ma ngay jaaxle ci mujiza yi muy am. Ndax sama Cheikh Alxaaji Maalik ni Amina jaaxle woon na ndax xeetu kéemtaan, xeetu mujizaat yi mu daan gis. Lan moo tax mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mu ëmbal li gën ci àdduna ci nit ak jinne, moom la ëmb. Te Amina itam di jigéenu simple, moo tax mu mën a ëmb lu mel noonu. Jigéen ja mu doon ak la Yàlla def ci moom moo tax mu mën a ëmb ku mel ni Seydina Muhammad. Waaw, naka Cheikh Alxaaji Maalik radiyallahu anhu waxee ca biir Xilaasi Zahab rek, waaw, li kay yusayiraha sadfan li durratihi aminatan naqiyat an sairi tuhami. Nee na Amina li nga xamante ni moo nar a ëmb rasulillahi, Yàlla ko préparé sa ësal, def ko mu nekk jigéen joo xamante ni amul benn tuuma bu ñuy teg ci deram, amul benn tuuma bu ñuy teg ci li nga xamante ni mooy askanam. Moo tax mu mën a ëmb ku mel ni Mawlana Seydina Muhammad. Bu mu ëmbee yonent bi, sama Alaaji Maalik neen rasulillahi dong mooy ki nga xamante ni moom la ñu ëmb 6 mois. Moom kat Yàlla yebal malaayika yi ñu ñëw ngir annoncé naissance am, annoncé li nga xam ni moom la Malick Fawad woote ngir ñu màggal ko. Mooy lan? Min baadi ma xala waawun yuqaalu laha ha anti xumilti badran sayyidil umam. Nee na Amina ëmb na rasulillahi dem ba am 6 mois. Jibril def na délégation ànd ak ay malaayika, ñëw nga ñëw tàpp tàppal Amina, ni ko Amina yëgal ni li Yàlla bind la ca gën, yow yaa ko ëmb. Waaye ëmb bi li nga ëmb nii kat, yëgal ni bis boo demee ba sikki si ëmb bi, ida wadaatihi sammihi Muhammadan amraktumi ay kitmaanin fa taxtanimi. Lii nga ëmb yow Amina, su demee ba mu gane àdduna, demee ba judd, nañ ko tuddee Muhammad. Amina ne jaaxle naa, ndax man askan gi ma bokk mosuma ci dégg tur bi ñuy wax Muhammad, waaye tur bi mënuma koo wax di ko waxtaane ngir laajte tur bi lan la, parce que nee nañ ma mbir mi naa ko nëbb. Mu jël tur ba nëbb ko. Amina ëmb na rasulillahi 2 mois, Abdullahi faatu mi nga xam ne moo jur rasulillahi. Amina dem, waaye Amina ne man li may dundun jigéen, jommi naa jommi gu ne, jaaxle naa jaaxle gu ne, ndax ki ma ëmb kat xaw ma lu mu doon. Mais saa yu ma nekkee ci àll sax di dox, gis ma ku ma wéttal, dégg naa baat bu may wéttali, ma ngay waxtaan ak man ba ma àgg fa ma jëm. Su ma nekkee ci mbedd di dox soxla sama bopp, mais su ma demee ba am fenn fu ma bëgg toog, garab yi babbeeku dañu ñëw wër ma, defal ma, protéger ma ba ma def li ma war a def ba génn. Nekk te yow boobu kat li mu ëmb moo tax sama Cheikh Al Hadji Malick da wax ca noonu yàmb nga dégg mu naan la lahu qabla al wiladati mu'jizatun taraha ummuhu duna zanuni. Mbokk yi, kon gàmmoo ngi noonu. Xam naa émission bii di ñëw dinañ leen wax nag dëgg-dëgg ku gàmmu ci Tiwaawan naka la war a mën a doxalee, soo dikkee naka nga war a mën a ziyaara, soo ñëwee Tiwaawan nan nga war a doxee biir Tiwaawan, soo nekkee ci biir réew bi naka nga war a ziyaara. Moom lañ leen di wax incha Allahu taala ci émission bii di ñëw, ànd ko yéen ñun ak waa suñu chaîne bu tedd bi nga xamante ni mooy Fadidi Prod. Di leen wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.